Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Lëg loo ko bañ bañ nangul ko ne ku guddi nopp la, ku mën a daw la. Lu tax xeeti baax baax yii, xeet yu am solo yii, lu tax Kuluna yi yaa jamais de parler? Mais Kuluna y a pas de parler le baax baax de AIBD. Nous le défenseur de projet, c'est parler par force de da ngeen ko dégg. Fii ngeen di nekkoon fan yëpp naan dafa am ñoo xam ne dañ leen di dàq fële ci aéroport ba, te fekk nañ leen jële moo baaxul. Dañoo jël ay bongomaan, ay léttkat, ku ci nekk jël sa ay nit dugal fa, te fekk liggéeyewuñ ci aéroport ba, nekkuñu fa. Bi jub jubal jubbanti ñëwee, Cheikh Bamba Dièye ñëw fa di jubbanti loolu, ndaxte xaalis bi nga xamante si nii moom la AIBD doon fay attanul ko woon, masse salariale bi tolloon na noo xamante si nii bu ñu deful woon noonu ba léegi nii aéroport bi nee na mëbëx. Tey jii ci loolu mu am ay initiative bu am solo di 45 agents yoo xamante si nii dañ leen waroon a dàq parce que niñ leen jëlee dara baaxu ci. Waaye ku ne xam ne ne réew mi jël di dàq indi wuñu fi te bàyyi wuñu fi, waaye lépp nag dañ koo fas yéene teg ci aw yoon muy jub jubal jubbanti. AIBD jël 45 agents yoo xamante si nii daf leen a bëgg a former ci wàllum sapeur pompier, maanaam naka la ñuy fayee ak lakk. Bu ay lakk amoon ci aéroport yi, naka lañ ciy fexe ba nekk secours yi nga xamante si ni ñoo koy fay. 45 yoo xamante si nii niñ leen jële woon jaarul yoon. Ñu jël cabinet boo xamante si nii da leen di former, jàngal leen naka la ñuy defee ak sapeur pompier, naka la ñuy fayee ak lakk. Muy 45, toll ci 45, ñu war leen a tas ci aéroport yii di pay aéroport AIBD bi, aéroport Ziguinchor bi muy Cap Skirring ak ay aéroport Matam. Loolu mu nekk loo xamante si ni lu am solo la, parce que ku bañ gis ne nen ne nen a ngi, boo gisee nen ne nen a ngi du wàññi dara. Wax ci sa mbaaxuk mbaay du wàññi sa mbaax dara, waaye Kuluna wax ci liggéey ñii du wàññi dara. Ku ne xam ne yi ngeen jële woon nii dara baaxu ci, jaaru yoon, tegewut ci yoon. Waaye ñi nga xam ne ñoo bëgg Sénégal di ay patriote dëggantaan, bi ñu ñëwee indi jub jubal jubbanti, lii la ñu def tey, te lii ñëpp dañ koo war a yëg muy sénégalais yi, te ñun da ñooñ nit ñi danañu ko yëg. Muy Cheikh Ahmadou Bamba Dièye, ki nga xamante si nii moo jiite aéroport international Blaise Diagne, waaye jiite waale aéroport yi ci Sénégal yépp. 45 nit yoo xam ne ni leen jële woon dara baaxu ci, ñu waroon leen a jël dàq leen, ñu nekk ay njaboot, nekk ay père de famille. Ñu ne nañ trouver solution. Ci lañu saytu ba xool ne solution bi solution bu baax la, ndax loolu amul woon ci aéroport bi. Loolu innovation la, loolu changement la, loolu rupture la, te nekk na loo xamante si nii ñëpp dañ koy rafetlu. Muy 45 agents, 45 nit yoo xamante si nii jëlin wi jërul woon yoon, ñu war leen a former ci liggéeyu sapeur pompier ba nga xamante si nii bu ay musiba wala jëy ya amee ci aéroport yi dinañ ci mën a taxaw. Loolu nag lu am solo la, parce que ñooñu amuñu woon métier, ni leen jëlee woon baaxul. Tey jii créer nañ leen benn affaire ci biir aéroport bi noo xamante si nii ñëpp ku ko dégg da nga koy rafetlu, parce que lu nekk da nga koo war a saytu, xool ko, jaarale ko yoon. Tey jii ñooñu xam-xam bi ñuy def ci ñoom, Sénégal moo ko def ci ñoom, AIBD moo ko def ci ñoom. Yii dafa nekk loo xamante si nii gars yi dañ koy def te dañ ko war a fësal, ñëpp di ko yëg. Kon jaaraama Cheikh Ahmadou Bamba Dièye.